Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Chers internautes yu Buzz 221, daleen ak jàmm, wàccee na leen seen wàccuwaay. Ñu xëy xëyandoo lu yéene kay xëyandoo ak ñun. L'Observateur dikk ak ñun ci génn ko njiitum réew mi lee néegi ni samedi bii ñu weesu, ginnaaw ba mu defee 100 fan ci bopp réew mi, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéene kay bi di ñu xamal le goût de la première, maanaam lii kat guléet la ci 100 fan dong nga wax ñu. Ginnaaw génn ko Son Excellence, yéene kay bi des na ci ba tax na mu woo ñu ay expert en communication, ñu càmbaral ñu wax jile lan moo ci échec ak lan moo ci réussite. Son Excellence def ay révélation yu doy waar ci situation bu critique, bu compliqué la fekkee Sénégal, ndax kat lépp luy fonds politique dañ ne ko furaax, mu nekk nag mbir mu doy waar. Ñu des ak Les Échos. Les Échos nag gën a yaatal ci diggante ñaar ñi nga xam ne mën nañ jàpp ne samedi la ak dimanche, bés doxul seen diggante. Moom monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ñu xamal kat diggam ak Ousmane Sonko ne nekkul woon sama xarit, wante bañ duggee ci kaso bi lañ gën a doon ay xarit, te moom topp naa ko 10 at ngir mu toog ci bopp réew mi. Kon tey bu Yàlla dogalee ma doon président, moom mu doon sama premier ministre, damay jàpp bu nekkat ci histoire Sénégal maa fi gën premier ministre. Te da ngeen wax ni sama siège bii lay xool, bu mu ko xool te bu mu ko piis ne ko ne xajaara la, ndax kat te tey laa ko gën a yéene. Ginnaaw dajeem ak yi les journalistes nekk ni samedi bii ñu weesu, Enquête yéene kaay dëkk na ci ak ñun, bindal ñu Diomaye sans masque, maanaam njiit goo xam ne lépp luñ ko laaj ci question tontu na ko, maanaam lantinoor la, teewul dara. Bass assure et rassure, du samay wax, waxu L'évidence la. Ubbil xët mu njëkk mi le bi la yéene kaay nee na kat lépp luñ door xaar ci Son Excellence ginnaaw dajem bi ak ñenn ñi ci journaliste biir réew mi le, lépp gis nañ ko. Wante ku mayul dara nguur gi te jéemu leen may dara mooy Bougane Gueye Dany, borom Sen TV, nee na lépp lu nguur gi wax rek ay kàcc la. Du samay wax, waxu ki nga xam ne la mooy njiitul Gëm Sa Bopp. La Tribune: Bougane liste les cafards de Diomaye. Lépp luy mbootu Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom njiitul Gëm Sa Bopp daal dina koy def li. Moom njiitul Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba nguur gi génnee samedi, dimanche dafa génn ñu dippee li ni mel marquage à la culotte var bépp discours Son Excellence. Moom Bougane Gueye Dany, fépp fu nguur gi jaar tabax mu jaar ko. Moom njiitul Gëm Sa Bopp borom Sen TV, ginnaaw discours Son Excellence, mu ngi ñuy xamal ni kat ne dictée préparé la, te mu ngi sàkku ci nguur gi fi nekkoon wala sax nguur gi le ñu indi ay leeral ci fonds politique bi le. Loo leen ci mën a déggee, Bassirou Ousmane te Sonko mooy Diomaye Diakhar Faye. Fi la ñu yem ak yéen ba suba ak jàmm.